Dem tey jii ci Kaliphone di wax wala di nangam nangam, bëgguma tudd sax tur. Léegi noonu la, maanaam ku nekk rek da nga ko war a bàyyi xel loolu.
Waaw. Léegi
Maanaam ku nekk da nga war a bàyyi xel lu mel noonu.
Léegi ma laaj la benn question. Man duma débat bi. Man xam naa sama mbir nu ma ko réglé ak nan laa koy doon réglé, waaye tamit dinaa la waxal ba may ma waaw, may ma expliquer la ñaar. Comme da ngaa wax ci man, dama lay waxal ne man heure boo xamee nit wax na ci man ak ku mu mën a doon, ma doon ànd ak moom, kenn mësumaa gis ma wëlbatiku nit ñooñu ma wax leen ci lu bon. Man du ma doxee noonu. Man nit ku ma ànd ak rek dama la jàppee sama bopp ba ëllëg boo ma defee dara ma bàyyi la, waaye du tee ma ñëw toog fii di wax loo xam ne ni ku ma ci gis xeeb la. Te yow yi ngay wax nit ñi, ku la ci gis xeeb la, ndax loolu doo ko daw?
Déedéet, dawuma dara. Man ni ma mel noonu laa mel. Ku ma ci xeeb yaa xam. Man li ma ci arrangé rek laay def. Nit ki xeeb la ak ñàkk laa xeeb, lu mu lay wàññi? Joxuñu la lekk, joxuñu la naan, yaa ngi dund, yaa ngi noyyi. Boo wootee Sénégal ñëw, boo wootee réew mi, réew mi yëngu. Lan ngay xeeb? Lu lay xeebe?
Ma laaj la dara.
Lay wàññi? Ñi lay xeeb yaa leen gën di yaa leen tane.
Léegi ma laaj la benn mbir. Tey nga ne am na benn wax boo wax léegi nii, da nga ne képp koo xam ne nii boo wootee réew mi yëngu, ñëpp seetaan la. Est-ce que jàpp nga ne tey ñëpp ñi lay seetaan ñëpp la bëgg?
Fii moom kenn mënut a bëgg ñëpp. Ñii dañ lay bëgg, ñii bañ la. Àdduna noonu lay doxee. Yonent bi dañ koo bëggoon, ñii bañ ko. Ba tey ñi ngi classe yonent bi, yéefar yaa ngi koy taf. Serigne Touba ba tey nit ñaa ngi wax ci moom. Alaaji Maalik ñëpp a ngi koy xas. Ñii bëgg nañ ko, ñii di ko xas, ñee di contre, ñi la di téye. Ñii naan sëñ Touba baax, ñii naan sëñ Touba nangam. Comme que ñooñu la ñuy xas, ñii bëgg leen, ñii bañ leen. Adama day dara ci réew mi ba nga xam ne bu ko nit ñi bañee da koo bañ a wàññi dara. Non, non, nan ma bañ ba déwén. Man sama vie nay continuer nekk en règle rek. Leneen li ci des moom sama yoon newu ci, Mohamed.
Waaw Adamo, tey faale woo li nit ñi di wax, te nit ñi ñoo tax ngay connecté wu. Nit ñi ci boppam. Peut-être tey bu nit ñi amul doo connecté wu, mais faale woo li ñuy wax. Xalaatu suba lu la mën a arrivé?
Lu may arrivé ci àdduna dara. Li may arrivé mooy arrivé ñëpp, mooy nga xëy suba génn àdduna. Te Yàlla dafa bind génn àdduna, dafa bind nit ki kañ ngay dund ak kañ ngay dee. Bis bu ma Yàlla soxlaa damay dem. Sama jëf yu bon yi may def wala li ngeen ne dafa bon ma nekk ko ci kaw suuf, loolu mën a jàllal, loolu yoonu doomu aadama nekku ci. Yàlla mën naa gis may def lu bon, di toroxal ay nit, di afficher ay nit, di leen saaga ndey, di leen wax lu ñaaw lu ne ma def ko ci àdduna ba ngeen yaakaar ne yéen ñëpp safara laay dem. Yàlla ci xolam ak ci yërmande mu jël ma dugal ma àjjana. Yow mi toog di détaillé di wax ci lu rafet, mu dugal la safara.
Waaw.
Sunu borom rek kenn xamul.
Ci suñu borom dama cee ñëwagul. Xam naa yow yaa indi suñu borom, mais suñu borom taxul may wax. Li tax may wax mooy est-ce que xalaatoo suba mooy ci nit ñi, parce que mën nga fay wax ak nit dara. Tey suba nit ñëpp duñu benn. Nit ñëpp duñu benn. Nga wax benn wax tey, nit ki mën na am mu am mentalité bi nga am tey, mu gis la tey xëpp la asib. Ma wax la ko direct. Tey jàppoo ne tey nit kooku wala ki lay xëpp asib suba, ndax ñi nga tooñ bari na te duñ xam kan la. Bu boobaa est-ce que bu boobaa doo moo tax ma ne la ndax doo xalaat suba? Man ci nit ñi laay waxuma ci Yàlla.
Aw moo ko may xalaat. Fu may dem ci àdduna bi conscient tranquille lay àndal. Du ma bàyyi sama bopp noonu. Te man Mouhamed, man du ma nitu kese. Te kan moo ma ñemee xool naan ma danga may xëpp asib? Man fu ne laay dem ci àdduna bi.
Li nga ñemee nit ñi ba toog leen ja sa ginnaaw ordinateur di saaga.
Man de ku ma xëpp asib dootoo ko defati sa àdduna. Xanaa
Est-ce que di nga xam, est-ce que jàpp nga ne di nga xam kan la bu boobaa? Ndax ñi nga tooñ, est-ce que boobaa di nga xam kan la, ndax ñi nga tooñ dafa bari?
Man sama bët yi Mouhamed fépp lay gis. Mouhamed. Daay la non Mouhamed, yow maanaam wax ci live sax dafa baaxul.
Mais confiance bi nga xam ne nii yaa ngi koy dégager, est-ce que nekkul tey loo xam ne nii yaa ngi koy puudar sa bopp képp?
Nga ne?
Ma ne li ngay wax, confiance bi nga joxe yow noonu, est-ce que nekkul loo xam ne danga koy puudaroo sa bopp képp?
Mukk. Damaa dem fu ne, jànkantoog lu ne, xam ñu bari, dugg fu ne, ñu tëkkoo ma fu ne. Te man foo ma gën a mën a tëkkoo foofa laay dem. Foo ma gën a yaakaare ne ma Adama fii du fa teg tànkam, danga ma fa gis.
Adamo kii nee na lu waral tey dafa am lenn benn vidéo buñ gis. Nga jël sa yaay yóbbu ko màkk.
Waaw.
Suñu juumul wala?
Waaw.
Sa yaay yàlla na gudd fan.
Amin.
Ñu gis la tey nga jël ki nga xam ne yaa ko tudd Kaliphone Sall.
Waaw.
Nga taf yaayam. Ana yaayam ñëpp xam ne ni dafa génn àddina.
Dëgg la.
Tey yow sa yaay nga jël ko yóbbu ko màkk, yaakaar naa ne ku yóbbu yaayam màkk bëgg ko moo tax.
Waaw.
Te bëggoo kenn ko laal. Waaye balaa boobu may ñëw ci question boobu, dafa am benn vidéo bu ñuy teg.
Ñu bëgg nga déglu ko.
Tegal. Cobra te yow Mami Cobra ba nga jotee Mami expliqué na ma Mami ba nga naan si sëyam boobu ngay wax.
Gis ngeen kii wit Pendo Guissé la. Ku ko woo mu enregistré la. Ku ko woo mu enregistré la. Lu ngeen di koy woowee?
Li nit kiy wax muy Kaliphone Sall, ndax tudd nga ko fi.
Waaw.
Mu ne mu teg benn audio boo xam ne nii yow yaa ko wax. Mu am benn baat bu mu wax, nee na kii ku ko woo mu enregistré la. Te loolu ñu bari gis nañ ko. Li muy wax nii muy dëgg ju wér péng joo xam ne nii ñëpp moom lañ wax. Lii mu wax nii, est-ce que moo waral tey nga jël yaayam taf ko, moo nga xam ne ni yaayam dafa génn àddina?
Ah ah.
Ñu bàyyi ñu kon Non, question boobu loolu rek la, mais dañuy continuer vidéo bi, après ñu laaj la yeneen, ñu continuer laaj la ko.
dafa wax ci man. Baax na.
Lu ngeen di koy audiowee? Lu mu leen njëriñal? Fu mu leen mën a yóbbu? Lu mu leen mën a apporter?
Yow kii ay yow kii da nga wax guy ma.
Ma Adamo, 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 may ma ma teg vidéo bi, jeexagul, may ma après boo paree di nga wax lu la neex, dama lay.
Non, dafa am lu ma la bëgg a wax, jeexalal vidéo bi.
Waaw.
Mais dama ne la yow su ma doon yow.
Waaw.
Da ngay déglu vidéo bi nga def say ak ay question, kii waroo ko sax di teg ci live ak.
Non, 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 ba non, non, Adamo, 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 Adamo.
Rangale ko.
Adamo.
Ñëw def ma live, laaj ma, ma wax la. Moo tax man yow ni ngay doxee ak man ni may doxee bokkul. Kii lim la def su ma ko defoon ci àdduna.
Adamo.
Du ma sax kii ay
Léegi da nga may, léegi da nga may, waa léegi da nga may, waa léegi boo paree da nga may déglu. Waaw, non, non, wax nga ba pare, non, wax nga ba pare, da nga may déglu ma wax la man.
Waaw.
Na may dundee sama àdduna, man maa ko xam. Yow ni ngay dundee, yow yaa ko xam. Moom Kaliphone ni muy dundee, moom moo ko xam. Keneen tamit ni muy dundee, moom moo ko xam. Man lu ma waay def man la, na ma ko lijjantee wala na ma koy lijjantee, man maa ko xam. Na may def, man maa ko xam. Loolu man la concerné wu ma. Man nit ki nag dama lay waxal beneen bi pour ñëpp xam ko fii.
Waaw.
Man lu ma waay def ci sa àdduna.
Waaw.
Du ma, su ma la mënee tontu, tontu la, su ma la mënul tontu, doo sama nawle, du ma la tontu. Deuxièmement, la ma mën a def ma def ko, su ma paree weesu ci. Waaye nag du ma tolloog nit niveau mooy toog fii di saaga ñëpp di ma xeeb, ku ma gis xeeb ma, du ma ko def.
Dëgg la.
Léegi nag man nag li may def mooy du teene yow Adamo, su ma la bañee wala nga am loo ma def, du ma la yéene mukk safaan. Tey sa yaay buñ ko jëloon taf ko, du teene bu fi keneen ñëwoon ma wax ko li nga xam ne moom moo fi nekk. Donc man sama bopp, yaayu jàmbur yi seen yoonu nekku ci seeni problème, du man, du yow, du keneen. Donc Kaliphone lu ma mën a def ci kaw àdduna, du ma ko yéene safaan. Yow boo ma defoon ci kaw àdduna, du ma la yéene safaan. Keneen ak keneen, samay noon musuma leen yéene safaan, ndax lu ma yéene sama morom mu dal ma. Kon jàmm laa ko yéene, yéene la ko, yéene képp ku may wax lu bon.
Baax na.
Waaw kay, kon ñu continuer ci te nit bu waxee dëgg, dëgg amul mbokk. Nit bu waxee dëgg da nga koy nangul. Kon ñu déglu li nga xam ne nii moom mooy vidéo bi.
Lii ngeen bëgg. Ah man teemaa commencé lii waay. Teema so teemaa door. Ah baax na. Non, kii Pendo Guissé la.
Jot xaritam mi waxtaan ak moom. Yow mami dafa sëy ak sa jëkkër bay nekk ci sa jëkkër di wax, yow waroo woon a yéeg foofu sax soko di la jay.
Waaw, yow doo ma déglu nga naan yéeg yow.
Waaw, non, yaa fa yéeg en live. Pendo Guissé live nga yéeg, ñu teg la ci 5000 personnes.
Mais man xaw ma ne live ma man déggoo may la.
Waaw kay.
Maa ngi ci live sànq ba tey maa ngi xool ni di xool.
5000 personnes.
Ba pare ma woo Soko ne ko.
Waaw.
Soo amatee dara.
Ñëpp non, doo ko woo ndax ñeme woo ko. Da leen a napp. Soko def ne ku yéegul man nangam taan sa ndey.
Napp bi.
Adduna bi yëpp di seetaan.
Déggoo lu ma la wax. Xoolal, dama ne la man ku ma saaga déggoo lu ma la wax. Man dama ne darajay Moustapha laa la waatal.
Waaw.
Ne ci àdduna.
Yow Mami Cobra waxu la tinu la amul fu mu dugg, loolu lépp Soko ko manigaase.
Mën naa xoolal xool.
Di
déggoo lu ma la wax, dama ne man ku ma saaga laa, dama ne képp ku ma mën a saaga. Foo mën a ne ci àdduna, darajay Moustapha laa wax. Ku mën a xew la ci àdduna, ma suul sama ndey dama fay wàcc.
Kon de da nga wàcc kër Soko. Kon de di nga wàcc ci Soko. Soko de li mu daggal sa yaay ji tey, daggal ko aji maas. Li mu daggal sa yaay ji, daggal ko aji maas. Waaw. Seetaanu live bi moo tax. Waaw kay.
Soko mi ngi live wala Pour man Soko daf ma woo
Waaw. Waaw kay. Nii la demee.
Adamo, tey dafa am loo xam ne nii dañoo gis ne ni tey da nga koo def. Benn bi mooy li la Kaliphone Sall wax, muy man moo jàpp ne muy dëgg ju wér péng, mooy ne est-ce que doo leen bàyyi ki ngeen di woo, mooy ne ki ngeen di woo koo xam ne boo ko woowee li muy njëkk def mooy enregistré la.
Moom la.
Deux benn may ma continuer rek sama question. Benn mooy mu enregistré la. Deuxième bi, bu la enregistré ba pare, bi muy wax xam na ne mi ngi lay enregistré, bu la enregistré ba pare envoyé, li ñu mënta comprendre mooy enregistré la ba pare Ba pare envoyé ko kenn pour mu déglu ko. Loolu Adamo, benn la Kaliphone Sall wax, jàppoo ne mooy dëgg. Ñaar, deuxièmement, lu waral tey nga jàpp nit enregistré ko ba pare envoyé ko keneen, lan nga ci jublu ak lan nga ci bëgg? Man nga tontu ci question yëpp.
Jeex na. Léegi damay tontu ci Kaliphone ba pare. Kaliphone Sall, li Adamo di def ak moom li muy def, c'est la même chose. Benn différence la am: moom day woote maturité, que moom nit ku mature la, vérité lay wax. Non, non, fii la fi enregistré Amina Poté ay doomam, ñëw teg ko, mu xulloog seen yaay Malick Naar, xulloog Amina Poté ak ay doomam, la même chose. Loolu amul loo ciy wax. Kaliphone Sall li muy def la Adamo di def. Différence bi mooy Kali day toog ne moom dafa mature, comprendre nga? C'est la même chose. Ni muy enregistré we ay nit, noonu lay enregistré we ay nit. Ni muy toogee di kaa, noonu lay toogee di kaa. Ni muy waxee ci nit ñi, noonu lay waxee ci nit ñi. Amul différence. Ku dul naa fiq Sénégal xam na ko. Rien de différence amu fa, dara, dara, dara. C'est la même chose. Lépp c'est la même chose.
Mën naa continuer.
Benn différence am.
Mën naa continuer.
Moom day toog mu ne dafa mature.
Non. Adamo.
Loolooy différence bi. Léegi mën naa toog ci beneen.
Waa, continuer, waa, continuer, dama yaakaaroon pare nga.
Ok, beneen bi ci tegu mooy enregistrement bi ba ma koy def Aji Maas di ko yónnee Mami Cobra. Mami Cobra moo taxoon ma di ko def, ndax Mami Cobra moo am problème, man aw ma problème. Mami Cobra moo tax ma xulloog Aji Maas, Mami Cobra moo tax ma xulloog Pendo Gise. May jël enregistrement di ko ko yónnee, muy kontaan lool di neex. Kenn xamul ne enregistré naa ko ku dul Mami Cobra. Léegi Mami bu jëlee ay enregistrement Aji Maas yi ma ko defoon daan ko ko yónnee te mu ko daan neex, yónnee ko Kali pour mu teg ko, loolu Mami Cobra la. Mais man teguma ko fenn, dama ko enregistré yónnee ko ko moom kese, moom Mami Cobra. Mami jël enregistrement yi yónnee ko Kaliphone. Lii de mooy coow li, du leneen. Te ba ma koy def, moom moo taxoon ma di ko def. Bu dee dëgg nga bëgg, lii la, jeex na. Ñëwaat ak yeneen question.
Waaw, loo non, question boobu ci moom laay des. Parce que da nga ne yow ak Kaliphone Sall yéen ñaar benn ngeen.
Benn lan.
Waaw, léegi dafa am lenn lu may laajte. Adamo, ndax nit, yow yaa ko wax, ndax nit tey bu toogee ñi naan ko yow lii nga def, ngay tudd keneen, ñun tudduñu kooku parce que kooku nekku fi, Kaliphone Sall nekku, yow yaa fi nekk. Dañ lay laaj lu waral, est-ce que jàppoo ne li mu wax, bu fekkee ne même nit ki la muy def lay def la ngay lay def, est-ce que lam la wax noonu du dëgg? Même bu dekkee da koy def, est-ce que lu mu la wax noonu du dëgg? Mooy ne enregistrement yi ngay jàpp nit ñi di enregistré, est-ce que waroo koo bàyyi? Est-ce que dëgg la?
Du dëgg, parce que du ma enregistré ñëpp. Bu problème amee lay enregistré ay nit, parce que pour beneen yoon a tax. Parce que Mouhamed, danga may wax benn affaire léegi-léegi, dem ci live, dem vidéo, Adama musuma ko wax loolu, musuma wax ak moom, moom dulkat la, bu amee lii ne ko nangam nangam. Loolu lépp da nga koy sóoraale ndax day ñëw ci coow. Man bu ay coow amee laa koy def, pas nit di wax ak yow nii rek nga enregistré ko. Musuma laa enregistré, wax na lu ne sa àdduna man ak yow.
Waaw, kon Adamo, non, man moom Adamo, man Adamo, man ci live laay wax, ci live.
Waaw.
Man Adamo, man Mohamed, lépp loo xam ne nii mas naa la ko yëkkati wax la ko nga ci téléphone, boo ko enregistré teg ko, man Mohamed, man moom samay wax day leer, fii laa koy waxee. Man lu may wax doomu aadama rek sañ naa ko waxaat, moo tax musuma wax lenn loo xam ne ni ku ma ci gis rek xeeb ma ci.
Mais man du ma def loolu.
Waaw, non, loolu damay wax rek pour nit ñi xam ko.
Mais pourtant yow, wuy ma, déglu ma, yow mii di wax, moom enregistré na la, yónnee ko Cheikh Ahmed Cissé.
Déggoo li ma wax de, dama ne.
Waaw.
Man Mouhamed, dama ne man Mouhamed. Lépp loo xam ne
Non, yow débat bi du yow de, dama ne da nga koy tudd moo tax.
Waa, bàyyi, non mais
wax ak moom mu enregistré la, yónnee ko Cheikh Ahmed Cissé, dëgg la wala foo?
Waaw, kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Non, damay laaj ndax dëgg la wala du dëgg ba pare.
Mën naa continuer.
Bu ne damay fen, nga ne damay fen.
Waaw, mën naa continuer.
Non, dama, non, waaw, man dama sama réponse laa bëgg nga ndax dëgg laa wax wala waxuma dëgg.
Man ñëwuma fi pour nga may poser question, man maa la ñëw pour poser question.
Non, posé ma la question. Sénégalais yi ñooy seetaan.
Léegi waa, léegi bàyyi ma ma continuer.
Musuma la koo def sama àdduna. Te woo nga ma ba tey.
Adamo, doo ma bàyyi ma continuer.
Waaw kay, kon léegi mën ngaa continuer leer rek, loolu laa bëggoon.
Waaw kay, léegi dama lay waxal ñaari mbir.
Waaw.
Man Adamo, question bi ma la posé, c'est clair. Man képp ku may waxal ak ci àdduna.
Waaw.
Man nga ma enregistré, boo paree boo ko tegee nga teg ko. Ndax man lu may wax, ku ma ci dégg doo ma xeeb, ndax li ma wax moom laa xalaat. Te lu ma xalaat ñeme naa ko waxaat fii, aw ma kenn ku may nëbb dara, muy benn. Donc loolu damaa bëggoon mu leer. Ñaar, li nit ki def moom la concerné. Man damay wax ne ni sama noon wala ku mu mën a doon, bu waxee dëgg da ngay jàpp ne la mu wax dëgg la. Yow ak lu ma su ma la bañoon ba ci kaw àdduna wala nga def ma lu ci kaw àdduna, su ma koy lijjanti, man ak yow ñoo koy lijjanti.
Waaye du ma ci dugal sa ndey, du ma dugal sa baay, du ma ci dugal leneen. Waaye dinaa ko lijjanteeg yow ba bu ëllëgee lu mu yàgg-yàgg dina ñëw. Waaye li ma bëggoon a laaj mooy ñun waxuñ ci moom, ci yow lañu wax. Waaye dañuy wax ne la mu wax, est-ce que jàpp ne dëgg la? Parce que yow toog nga ci live, nee nga yow enregistrement ñu bari ngay enregistré, te yow yor nga fi ay enregistrement yu bari. Donc tey boo toogee
ak ñi ma joteel ak ñi ma seqal. Waaw.
Ok.
Moom li muy def laay def, loolu laa ciy tontu. Yow wax nga ak moom di am looy wax, mu dem yóbbu say wax, enregistré la, yónnee ko. Yaa ngi dégg? Ba man mii sax maa la ko wax. Mouhamed, yow man maa la wax loolu, bu ma la ko waxul woon doo ko xam. Man maa la wax ne dañ laa enregistré, man mii maa la ko wax.
Adamo.
Maa la woo téléphone te man maa la ko wax te Kaliphone moo la ko def. Non, loolu dëgg.
Waa léegi kaay ma laaj la.
Man mii maa la ko wax loolu.
Waa léegi kaay ma wax la, yow bi ma ko wax. Waa déglu ma wax la.
Nga man bu ma déggee loo xam ne nit def na la ko muy lu bon, dama la koy wax.
Waa léegi, waa déglu ma rek, déglu ma yow.
Baax na, ñëwal, ñëwal.
Yow bi ma ko waxee nga ne da yaa ma ko, ok, yaa ma ko wax. Bi ma ko waxee, est-ce que gis nga ma toog, est-ce que gis nga ma toog ci live wax ci loolu?
Waaw, moom moo tax ma ne noonu waxoo ci loolu, mais dama ne li muy def
Man Adamo, man lu ma waay wax, lu ma waay wax du ma ko wax. Dama koy xam na pat la ma xam moo ëpp la ma xamut ci fii yëpp. Mais loolu taxul may wax, dama ne Kaliphone lim la wax dëgg la. Est-ce que Adamo, nit ñi nga jàpp di enregistré, est-ce que nit ñi dañ la wóolu bu boobaa? Est-ce que loolu laa lay laaj, loolu mooy question bi.
May wóolu ba tey, ñu ngi may wóolu, ndax ñooñu duma leen mës a dugal ci live, xam nañ ko. Ku ma wóolu nit wóolu ma de, Mouhamed, benn affaire laa bëgg mu am mu leer.
Léegi tey nga
Aw ma intérêt ci nit ñi, nit ñi am intérêt ci man di ñëw ci man. Dew ma ci kenn, message su ma kenn, vocalu ma kenn. Loolu dama bëgg a leer mu kenn ci kanamu Sénégalais yi.
Merci beaucoup. Waaw kay, ci question boobu nga ñëw sax.
Nit ñi am intérêt ci man di ñëw ci man, dama bëgg mu leer.
Waaw, attends.
Kuy enregistré la wala nga ragal Adama, bul wax ak moom.
yow ci question
Ñi ma wóolu di wax ak man, ñi ngi wax ak man, damaa bëgg mu leer.
Waaw, may ma. Waaw, léegi may
kenn. Ñoo may léegi, ñoo may wër. Waruma
Léegi may, léegi ndax mën nga maa may ci question, mën nga maa may foofu, ndax dangaa wax wax bu am solo. Da nga ne yow nit ñi ñoo la soxla. Yow soxla woo kenn.
Non, non.
Ok.
Soxlawuma kenn.
Ata ok, li nit ñi di la soxla, ndax mën nga maa may ma teg benn audio boo xam ne yow yaa ko wax?
Baax na, tegal ma xool.
Conversation la boo xam ne yaa ko wax ak nit, mën naa koo teg.
Waa, ak kan?
Ak nit koo xam ne nii yow da nga koo woo pour nga def ak moom li nga xam ne ni mooy publicité te defoo ci dara.
Bësal.
Da ngay wax yow kay moom, yow moom da ngay wax rek, yow moom doo teg dara, doo gérer dara. Waaw, yow da ngay wax rek. Waaw, boobu ba tey mënoo gérer dara yow.
Non, bu tel loolu bàyyi, bu tel loolu pare naa instant yi, billahi, yow woo ma rek.
Waaye maa ngi nii tëdd ak sama jabar, yeewoo.
Ah na.
Mais ñi ay xale lan, boy yi nga may wax.
At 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 at, xalaal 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 xalaal.
Ñi ay boy lan? Boy baa may woo nii sax jëluma ko.
Waa dooma, waa bàyyil, du ma sax teg yëpp. Damay arrêté.
Non, tegal lépp. Boo ko tegul kay ma ubbi sama micro teg lépp. Man kay kenn du ma fenal.
Waa léegi, non, non, non. fii amul
Yow boo tegul vocal yi, damay ubbi sama vidéo, ma wane boy bi teg lépp.
Waa léegi ma teg ko kon.
Tegal lépp.
Waaw, mais dafa, non, c'est-à-dire seen conversation dafa gudd, moo tax ma laaj la.
Waaye tegal lépp laa wax, Sénégal yi dañoo bëgg luy leer. Ah, tegal lépp, am nañ temps.
Yow maanaam wax rek ngay def, maanaam ñoom dañoo pare. Gisoo Telegram bi ni ma koy yégale. Waaw, mais yow pare wu. Numéro Wave baa ngi noonu, boo paree dinaa ci xam dara. Pare yónnee ma affaire yi, ma kat ndeyam réew mi yëngu, numéro Wave baa ngi.
Waaw, lii moo tax saaga yi moo taxoon mu bañ ko teg.
Bu ma rey waay. Billahi pare naa, soo jógee ñu teg, barki Yàlla, soo jógee ñu teg, billahi maa waay lépp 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 léegi léegi nii.
Lu may teg waxal, man kay loo may teg mën nga ma koo wax.
Bàyyi ma teg rek. Adamo de, Adamo de.
Yàlla yonent bi, tegal vocal yi. Mouhamed da laa yónnee pour nga wax ma question. Tegal vocal yi, Sénégalais yi comprendre, Adama tontu.
Waaw, léegi doo ma déglu Adamo tamit, ma continuer sama question. Adamo, mën nga maa déglu s'il te plaît? Man waaw, ma kii du nit ba sëñ Babacar. Léegi dafa am la question moo lay laaj, dama ko bëgg a teg.
Wala ma teg man vocal yi.
Waaw, non, Adamo, déglu ma, ma expliquer, parce que man bëgguma di teg ay vocal sax. Adamo, mën nga maa déglu s'il te plaît?
Mi ngi nii de, puisque mi ngi nii, woo na ma sànq tey, woo na ma ñaari appel.
Waaw, doo ma, Adamo, mën nga maa déglu wala?
Ah waaw, ñëwal, continuer, woo na ma ñaari appel.
Léegi dafa am ko envoyé message mu ne.
Moo nekk ci kaw nii, vocalam mi ngi nii ci kaw, mais demal ba pare, ñëwal.
Waaw, léegi Adamo, man du ma teg ay vocal, nit ki moo ma envoyé Lii wax ma ne ma jàppale ma lii nga posé ma question Adamo lii. Ma ne ko du ma posé benn question Adamo tant que man aw ma ay lu leer. Mais Adamo may ma may ma, mais Adamo bu ne ma du ma teg, du ma ko teg. Léegi nga ne ma teg ko, moo tax ma teg ko. Waaye la ma bëggoon laaj mooy Adamo, da nga wax wax bu am solo. Da nga ne tey képp koo xam ne nii moom moo la soxla, yow soxla woo ko, muy benn. Deuxième bi lañ bëggoon laaj mooy tey ki am na koo xam ne nii dafa wax ak moom ci vocal. Vocal bi nga wax ak moom, nga ne ko da nga koy defal publicité, nga laaj ko 500 000 ci vocal yi ma dégg. Léegi moom mu ne la 100 000 la lay mën a avancer benn bu nekk, après nga defal ko ay vidéo. Mu envoyé la 100 000, léegi di la woowaat jotu la. Ndax mën nga ko expliquer fii ci live bi lan moo waral jotatu la te waxut ak moom?
Musuma woo, duma jot. Man damaa wax ak moom lu leer. Man publicité kenn du ma fay ay 100 000 francs, te ku dugal sa xaalis ngir 100 000 francs doo ci jotaat. Faaw xaalis bi complet. 500 000 laa déparé, 500 000 la ñuy yónnee, 300 000 gën kaa tuuti ci nit ñi ma xam. 500 000 bu mënul nekk, loo dugal sama Wave dootul génnaat. Maanaam képp ku ma jox ay 100 000 ak ay 150, yow bul xaar vidéo ndax doo ko gis. Man dafa am nu may joobe. Moom xam na, man xam naa. Mi ngi nii di ma vocal di, xanaa gisoo ko? Booy baa ngi nii.
Non, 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 man waxuma booy bi de. Man li may wax rek mooy question yi ñu ma posé, yooyu laa lay posé.
Liñ la posé loolu lépp loolu la. Nee neen Adama 500 000 la déparé, 300 000 jëm kaw. 300 000 samay niti bopp lan, 500 000 doomu xaraam yi jógee ci àll bi. Maa ngi jégalu.
Léegi Adamo, ñi ñëw ci question bi nga xam ne nii moom mooy li nga xam ne ni nekk na.
Penda Sall, yaayi Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, yaayi Kaliphone Sall mi ngi nii, moom mooy Penda Sall. Ab néew la nag, dee na, ma nga ca bàmmeel ba, mais daa gëj a kattante. Li ko yóbbu àllaaxira, Penda Sall mi bokk na ci ay koy yu bëri. Doo teg lu ñaaw kay, kon lii tegoon vocal yi ko gën. Da nga ne doo teg loolu saaga
Non, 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 déglu ma Adamo.
Vocal yi nga waroon a teg nag mu xam.
Adamo, ndax mën nga maa déglu su may wax, s'il vous plaît? Respect rek, s'il vous plaît, parce que tamit su fekkee da ngay wax du ma wax, kenn du dégg li ñuy wax. Man sama groupe laa nekk. Li nga may gis may tiim nii ordinateur la. Lañ may envoyé xaw ma ko, damay ñëw lire nii rek dugal. Su ma gisee ne am na kenn ku ko dugal te yow mii dugal lii si la, et yow xam nga nu groupe bi di demee, man lii waxuma ko. Donc c'est la dernière fois nga dugal ci loo xam ne nii la si laa la te non, loolu mooy li am. Donc loolu mooy benn. Deuxième bi lan laa xamal, da nga teg saaga, da nga teg wax. Donc tey nga jël loo xam ne nii muy yaayu jàmbur te mu génn àddina, te ma la posé ko question fii sànq. Nga jël tey nit yaayam teg ko. Démb ki nga xam ne nii moom mooy Mami Cobra, ñi dégg la ci live am tamit nga ne da ngay teg yaayam. Ma laaj la rek benn mbir. Tey yow sa yaay yóbbu màkk, sang ba mu set, teg yóbbu ko fu baax, ndax am na loo bëgg ci moom. Tey nga jël yaay jàmbur moo xam ne ni tey mi ngi ci dëgg, ñun ñëpp ñu ngi ci fen, parce que ku nekk ci àdduna rek yaa ngi ci fen. Léegi nag moom mu nekk ci dëgg mu yaayam, ak lum la mën a def nga taf ko tey wax wax ju ñaaw ji nga xam ne nii lu dugal ci internet ala kulli al jamais de la vie mu génnati. Lan moo la ko jaral?
Parce que ñoo ko mérito. Bu dee Kaliphone Sall, Penda Sall mi ma taf, li muy def yaayu nit ñi lañ ko def. Roqaya Fall mi yaayam daa génn àdduna di ko baax, mu taf yaayam saaga ko ay ndey. Yaayu Malick Naar mag la, ma nga bandar, mu taf ko saaga ko ay ndey. Kaliphone Sall li mu def yaayu jàmmoor yi moom lañ ko def. Man mi li may def sama yaay, yaayu jàmmoor yi moom la ñuy def sama yaay. Dior Dieye day taf sama yaay saaga ndeyam, Adamo na kat ndeyam, naa dinaa dugg ci nangam taanu ndeyam, soko noo stress yaayam a ngi nii comme xëti comme cuuj nangam nangam, parce que li may def yaayu jàmmoor yi moom lan may def, loolu kenn mënu ko bañ. Moo tax man du ma déranger. Yow fexeel ba sa xolu yaay nay sedd nga koy kontaan loo, bu régler loolu. Man ci sama jëm bopp na sama yaay di kontaan ma koy soxla, bañu ma ko taf sama yaay parce que loolu laay def. Yaayu jàmmoor yi may taf ñu taf sa yaay nga bëgg a wax, déedéet, taf leen Selbé ngi noonu nu mu leen neexee. Man ma dund sama dund ak Selbé, def lu ma neex, nii la rek. Àdduna méttiwul. Yow man gisuma ci dara danger, gaa yee ko garaawal, garaawul de.
Ok, jàpp nga ne yaay yow garaawul, waaye sa yaay, yow sa yaay dafa ami nawle de. Doo xalaat loolu?
Am nay nawle, moom moo koy xalaat, man tamit dinaa ko xalaat.
Waaye yow wax nga ko, sa yaay da nga koo bëgg, te yow sa yaay naqaram naqaram. Te man jàpp naa ne sa yaay baax bi mu baax. Du woo na la 15 yoon na la bàyyi lim def. Nit boo ko bëggee jàppoo ne bu na la bàyyi lii nga ba ko.
Dama koo calmer nag ne ko yaay, gém bi may gém gémmu dëmm la, ay dëmm laa koy siqal ak ay lekkoon ay lekkatu nit.
Bul attendé wu bis dana ñëw sax ñu monter la vidéo dugal ko ne yaa doon sëy ak diw. Dama ne internet bi génn ci nga classé wu taxawee ne loo soxla maa ngi la koy defal, nga kontaan toog nekkal si jaamu Yàlla ak julli di ma ñaanal. Bu ma saasee baax na, bu ma saasewul ma nekk ci yoon bi, mais yow nekkal ci li nga nekk. Bëgguma ngay dugg di jël ay lien yu lay saaga di ma ko yónnee. Bëgguma ngay nekk ci internet bi di am lu lay naqari. Génnal internet bi, taxawel nale, bàyyi ma ma gérer dëkk bi. Lii laa wax ak moom. Moom dégg na ko, bu la neexee moo waat ko téléphone ci sa kanam. Amul problème loolu. Sama yaay mi ngi kontaan, mi ngi ci jàmm. Bàyyi leen ñu gérer seen mini saaga, man ma nekk sama jus ak sama yaay. Bul jaale.
Kon loolu yow yaa yow loolu nga wax sa yaay, da nga koo calmer.
Waaw, dama ne ko man gem bi gémmu dëmm la.
Mais jàpp nga ne yow yaa ko wax, da nga koo calmer.
Sa yaay fii.
Waaw, yow yaa ko wax, da nga koo calmer, mais est-ce que yow jàpp yow xam nga ne, est-ce que xam nga ne instant yi ak lu mu mën a doon ci naqar lay demee, ak ku mu mën a doon kuñ ko wax sa yaay buñ ko tafee sa yaay moom naqar lay dundee, parce que lu mu ko mën a doon, parce que lañ koy wax di ko teg ci deram, yow même bu la méttiwut moom mi ngi ko koy métti. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale?
Barke Serigne Babacar Sy, dara méttiwu ko ci. Billaahi, wax naa ko ni mu demee yépp. Bu ma ko woowoon léegi léegi li muy def, jeng na nga def, yaa ngi si jàmm, ay waay kontaan naa ci yow, waaye Yàlla reetaan bay bëgg a dee, yoonam newul ci ay saaga. Mais c'est normal, sa doom munta nekk ci internet bi di saaga ndey nit ñi, yow nga ne kenn du affiché sa doom di saaga ndeyam. Moom xam na ko, man maa nekk ci internet bi di saaga seen ndey ñoom ñëpp ñi ma tooñ. Képp koo xam ne bëgg ngaa gis sama yaay, officiel nga taf saaga, amul problème. Man l'essentiel xam nga mooy lan? Sama xolu yaay nay sedd guy. Saa yuñ ko saagaa ma teral ko ba mu kontaan, bég ci man, cofeelam ci man di gën a yokk, point.
Ok.
Loolu de laay def man.
Kon li ma mën a dégg ci waxu Adamo mooy ne man sama yaay nañ koy saaga ndey ba muy bëgg dee, waaye tamit dinaa yëkkati xaalis di ko jox pour teral ko rek, waaye nañ koy saaga.
Chaque jour saa yuñ ko saagaa ma teral ko. Barke Serigne Babacar.
Adamo, est-ce que yaa ngi dégg li ngay wax bu baax?
Maa ngi dégg li may wax bu baax, parce que lu mënul ñàkk la.
Sa yaay dem Màkka ñëw, ñëpp respecté ko, jox ko cër goo xam ne nii ñu ci bari kenn joxuñ ko ñu bari. Koñ ba mu dëkk ñu bari bëgg ko, mu nekk fa ak ay nawleem. Tey ñi xëy suba doomam nekk ci internet bi deful lenn lu dul saaga ay ndey. Tey ñi jàpp ko taf ko di ko wax lu bon, di ko saaga ngir ki nga xam ne ni moom moo koy teral. Xaalis ba nga koy jox, yaakaar nga ne moom moo koy bégal, mi ngi kontaan.
Bégalul xaalis bi ma ñëkkul ne da koy bégal, da koy kontaan loo, mais loolu munta ñàkk. Yàlla mooy nattu nit. Mën nga jël sa doom def ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, mu mel nu mu ko neex. Sama yaay ñi mu jur ñëpp man maa ci mel nii. Ibrahima ko baax la, day dimbali ay nit. 1 milliard la def ci màggalu Touba, 1 milliard mu def ko ci màggalu Tiwaawan, gàmmu Tiwaawan, ci ay médecine dugal na ko ci conteneur bi. Maama nga noonu dem na léegi mu egg Sénégal. Looloy liggéeyam. Bu fekkee màggat may ma ma ñëw, bu fekkee màggat moom it comme ni xaw naa kii, xaw naa kii. Man Adamo nii laa mel, may caatam xam na ko, lak sikri man la ci Yàlla bindee nii. Faw mu accepté loolu, dundee noonu, xam ne man doomam laa, nii laa mel. Munta tee ñu affiché ko saaga ko.
Pardon, pardon.
Loolu moom mooy li nekk dëgg. Bul jaaxle, loolu moom moo fi dëgg. Lu wax leneen fan la. Nit ki mënoo jël ay yaayu jàmmoor di ko taf di saaga seen ndey, nga ne kenn du affiché sa yaay di saaga ndeyam. Déedéet, nan def nin ko mëne. Man ma def matière mu ne neex, kalmeel sa yaay, génnee ko. Geeru dëmm la. Réseau yi moo laaj wàllum yaay ak papaak yooyu, géemu dëmm la. Mais lu ñuy waxal sa yaay moom dañ ko koy sosal, mais du loolu lu mu def. Fi lan ko fekk, fi lan koy bàyyi. Lu dëgg.
Dafa am baat boo wax léegi, da nga ne.
Waaw.
Li nga xam ne nii mooy, bàyyi ma teg lii ñu déglu ko.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yow mooy seetaan, am na ñoo xam ne nii dem nañ ba ñàkk espoir ci seen bopp, yaakaar ne waratuñoo mën a baax. Pourtant baax day lu yomb la. Pourtant baax solution bu yomb la ci doomu aadama pour nga def ko. Waaye am na ñoo xam ne nii nekk nañ ci lu bon, nekk nañ ci lu bon, bon nañu ci seen bopp ba jàpp nañu waratuñoo mën a baax. Gis nga exemple bi ma lay jox, exemple jàngale la bu ndaw, waaye ku ci nekk war na cee mën a gis boppam. Wax na la mbaax du wees. Mooy jëlal kaasu café ak ni café ñuulee, nga tiimal ko ci robinet, robinet bi du sotti ci kawam. Gis nga ndox robinet boobu du sotti ko ci kaw café gu ñuul gi, café gu ñuul gi day génn, ndox mu bees di ñëw, café gu ñuul gi di génn ba ndox mépp mujjee weex. Xam nga.
Lii laa bëggoon nga déglu ko. Ki wax ni Fadam la, dafa am benn wax bu mu wax. Nee na nit tey café kaas boo ko defee cib café,
Waaw.
Nga ciy sotti ndox, di ci sotti ndox, di ci sotti ndox, day dem ba nga xam ne nii café bi day dem lu weex tàll ngay gis. Li mu fa bëgg wax mooy nit mën na changer. Adamo, nga am benn wax boo wax léegi nii ci say wax.
Waaw.
Nga ne man nii laa mel, Yàllaa ma bindee nii. Déedéet, Yàlla bi mu lay bind waxoo. Sara, maa ngi lay ziar. Waxoo, mënoo wax, mënoo dox, mënoo jëf. Yàlla sàmm la ba ngay man di wax, nga war di doon ya jàppoo ne loo war a wax war koo mën a xam. Yàlla may la ngay dox ba foo war a jëm xam ko. Yàlla def ngay jëf. Tey loo war a jëf ci àdduna nga war a koo mën a xam pour ëllëg boo génnee àddina. Jàppoo ne loolu moo war a mën a nekk. Nit dina changer te bul wax ne man nii laa mën a mel, parce que boo bëggee changer, jàppoo ne yow mën ngaa changer.
Man déggoo ma la ni ma meloon bu njëkk melatuma ko. Man data sénégalais yi maa ko téye woon amee, maa ngi jéggalu nii si sama loxo.
Dama yodda.
Salaamaaleykum, ñoom ñëpp ñu ñëw ci live bi 23 heures ñu fees dell. Bàyyi naa loolu, loolu ci sens la bokk. Saaga nday yi ñi ma ci meloon ay temps, boo gisee xale yi ñeme ma. Par exemple du ngeen gis may def live, benn xale yéeg ci kaw ne Adama ba ma wooyu ko, mu ne ma sa nangam taanu ndey, parce que xam nañ ne Adama melul na meloon bu njëkk. Bu njëkk dan maa ragaloon ba man aw ma woon fréquentation, kenn ñeme woon man bu njëkk. Mouhamed, xale yi ñemewul ma. Loo wax Adama duñ dugg sax, demande sax duñ ko def, demande sax ñemewuñ ko. Kon Mouhamed, yow daawoo seetaan Adama. Changé naa lu bari, lu bëree bëri. Kenn ñemewu ma woon, kenn daawuñu yëg sax, demande sax duñ ko def bu njëkk. Changé naa lu bari, Mouhamed.
Soo demee bay saaga nit yaayam, boo demee bay saaga nit, est-ce que yow Adamo doo dem bay xalaat sa yaay ak ñi ko bëgg?
Man dinaa xalaat sama yaay, mais dinaa xalaat ñi ko bëgg. Xam nga kan moo ko dul xalaat? Ki affiché sama yaay di ko saaga. Kooku moom demande bi moo ko dul xalaat. Ak man mii di affiché yaayu Kaliphone Sall di ko saaga, man mii maa dul xalaat ne am na ñu ko bëgg. Noonu la demee rek.
Kon yow jàpp nga
ne sama yaay am na ñu ko bëgg, am na ay noon, dinaa ko xalaat. Man mi sama yaay jur, xam naa ne sama yaay am na ay noon, am na ñu ko bëgg, am na ñu ma ko bokkal. Mais kii affiché sa yaay moom xamul loolu, yoonam newu ci. Moom na saaga sa ndey rek. Loolu moom mooy àdduna, loolu lay dox.
Yaayu wax nga ko léegi nii.
Waaw.
Yaayu Kaliphone Sall mu taf sa yaay wala, waaye Kaliphone Sall wax jëm wax.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne dëgg la la wax. Yow, est-ce que doo jàpp lim la wax rek muy loo xam ne nii day doon leçon ci yow? Est-ce que loolu nekkul li gën a am importance? Parce que bu ñu seetee démb, may ma ma wax, bu ñu seetee démb tafu sa yaay, daf laa wax ay dëgg yoo xam ne da laa métti. Est-ce que jàpp ne loolu moo tax nga taf ko?
Ah, li muy def yaayu jàmmoor yi laa ko def. Déggoo li ma la dama ne
Wala yow yaa déggu sama question. Non, déggoo sama question de. Dama ne la démb kenn gisul mu taf sa yaay.
Waaw.
Daf laa wax ay dëgg yu wér péng yoo xam ne ni gis nga nit loo bon bon wala loo mën a mel ci kaw àdduna, man ngay wax dëgg. Waaye dëgg yi wax, dëgg yu wér péng la wax démb, ñëpp xam ko. Est-ce que nekkul ne dëgg yooyu moo la métti tey ba nga def yaayam, parce que gisuñ loo xam ne ni def na la ko démb?
Déedéet, dafa yàgg a wax ci man te faale wu ma ko. Tey ma ñëw nag pour république, loolu la. Yàgg naa wax ci man moom, ay laay fa man rek lay waxtaane. Man ñii du ma wax ci ñoom. Maa leen ëpp niveau, maa leen dàq wax, maa leen ëpp public. Ñi may seetaan duñ leen seetaan. Li ma woote ci réew mi mënuñu ko. Seen papa laa, ñoom dañ ma war a wax papa. Du ma seen morom ci dara. Kaliphone Sall ma ñëw ci moom, gis nga Mouhamed, li may def lay Kaliphone di def, amul différence. Dëgg yu ma am pour di ko wax ci man, na ko xool ci boppam ba def lu mel noonu. Man kenn du ma yedd.
Question.
Kaliphone mënu maa yedd, bu dee yow sax ma ne waaw. Mais c'est la même chose.
Ok.
Li muy def lay def.
question Ok, question la, man question la rek laa lay poser. Donc Ma laaj question bii mooy am na kenn ku laaj ne Adamo, est-ce que yow nekkoo nit ku soxor?
Li muy def laay def, point.
Muy benn. Ndax dangaa mel ni yéene woo maam yéene woo maam, yéenewul maam bu xaram. Xaw ma li nga bind noonu de.
Kaliphone, yow kii yow.
Nee na nit, nee na est-ce que question bi ma mën a laaj mooy nee na est-ce que Adamo yow nekkoo nit ku soxor?
Loolu moom doonu ma ko. Bu dee nit ku bon nekkuma loolu. Ku baax laa, borom xol bu rafet laa. Damay jàppale ay nit, di dimbale ay nit. Sama xol dara newu ci. Saaga ndey yi damay affiché nit saaga ndey, bu paree mel ne du man, ci leneen laay nekkaat. Man yooyu nekkuma ci, du ma jàppal nit dara. Soxor.
Lu tax ah kii nee na lu tax Adamo amoo yow, Adamo, lu tax yow amoo benn respect ci jigéen?
Parce que jigéen ñi amuñu respect seen bopp. Ko am respect dëgg-dëgg, xam nga ne Adamo ay saaga ndey lay def, lu ñaaw lay wax, loo koy doyee ba di ko fréquenter ak di ko envoyé ay audio ak di ko wax sa vie privée? Ah, amuñu respect, ñoo bëgg ku leen di toroxal. Kon kay ku mel ne Adamo baax ci ñoom.
Loolu la rek, amul leneen.
Mais
Demande yi dafa yomb a tontu.
Mais Adamo, est-ce que tu te, c'est-à-dire yow yaa ngi xalaat li ngay wax, da nga yow da ngi wax sa, yaa ngi wax sa bopp ne yow da ngaa bon.
Maa ngi wax sama bopp ndax damaa xam ni ma mel. Lan moo tax may wax ne te melu ma ko? Ni ma mel laay wax di. Fii kat dëgg rek moo fi am. Yow dëgg nga woote di. Loo bëgg may waar sama bopp di wax loo xam ne melu ma ko, du ma ko def. Waaw, man ñaf xoon ndey nit ñi rek def nii rek mooy sama liggéey. Ku ñëw ci man ne ma Adamo nii nii yaa bëggul sa bopp, point final, jeex na. Man ci ay dëgg laay dox. Man nekkuma fii di fen ak raay de. Man nekkuma fi di tagg sama bopp. Man duma noonu. Aca continuer demande yi mu gaaw, Mohamed.
Sama gars yi, kañ def tuuti pause tuuti parce que man j'ai pas compris lu bari. Adamo dalay wax loo xam ne nii yow sa wàllu bopp sax question yi nga bëgg poser sa doo ko ci mën a.
Non, parce que man damaa xam ni ma mel. Jikko Adamo ñëpp ko xam. Ni mu lay soppee noonu lay changé wee, xam ngeen ko. Adamo ñëpp ko xam ni mu lay taggee tey suba moom na lay ñafe, moom lay ñafee sa ndey ci internet bi.
Eh Adamo.
Ñëpp ko xam. Waaw, maa ngi jégalu.